Mën na ko wax ko rek na collaborer ak homme d'affaires yi. Waaw, waaye ñoom it nag buñ ko dugal fuñ ko warul dugal. Waaw, bu ko defee nag mu des bu mujj bi te mooy xazainullah. Mu nu jox leen ko nitu Yàlla yi, parce que bari na ci tur yi fu ñu war a fonctionner te ñoom ñoo war a yëngu pour loolu mën a nekk. Ñooy avocat yi, ñoom nitu Yàlla yooyu la ñooy avocat yi, ñooy médiateur yi. Moo tax bu ñu demee ci xazainullah, affaire yi bëgg a bloqué, ñu daldi décroché dem ci xazainu rahmati rabb. Yërmande sax ay stock la, mais ça dépend ci yërmande bi ku ne li nga soxla lan la, ba ci jigéen ji war a génne doomam te buñ ko assisté wul bakkanam des ci. Yooyu yépp ñoom ñoo war ci intervenir ba doom di ñëw ci jàmm, yaay ja am jàmm, ak keneen ak keneen ak keneen, ku ci ne ak xeetu yërmande ba nga soxla. Xoolal loolu. Moo tax bari na koo defe ni rekk am na jàmm, fekk amul jàmm, parce que Yàlla kenn du ko forcer, danga koy ñaan rek. Waaw, ndax koo xam ni yow bu la nit yaakaaree ni la ñaanal ma, te Yàlla yëg ni amuloo barke boo ñaane, mu yebal malaaka bu jël ca raxmatu ba ñëw dox sa diggante ki ngay ñaanal pour ñu mën ko appliquer. Xoolal loolu. Kenn xamul seen dund yi dund lu mu doon, ñi ci jaxasoo dafa bare. Waaw, waaw, ndeysaan. Moo daal la waykat ba waxoon: kam raakibin baxlan alayhi imamatun taamal. Ah, xoolal loolu, taamal, ndax tara baxlan ala dahrihi baxlu. Waaw, baxlu. Xoolal loolu. Nee na bari na foo gisee nit ku war mbaam, da nga ni nit a war mbaam, fekk ñaari mbaam lañu, benn bi dafa gën a yeewu bi ci des rek. Waaw, waaw. Ah, dafa yéeme waay, dafa yéeme. Moo tax rekk nag yëpp delloo ko ci Yàlla rek. Boo doyee dee it nga doy dellu ci moom rek. Waaw, bu ko defee yëf yi dina mën simple. Xam naa mën nañoo continuer sax, waaye am na ñu fi soxla ay tur ak yu kenn xamul. Ndeysaan, mag ñi jàmbaar lañ de, wallaay ndeysaan. Mu ni waaw, waaw. Mu ni waaw.
Naasiru la laaj wala Nasiru?
Dégguma li mu bëgg a laaj dëgg-dëgg.
Nasirul xaq la. Mu ni?
Mais daf ko déggul bi ñuy tas.
Non, pas parce que nekkul en position. Bokk ci. Waaw. Déedéet. Loolu yonent bee ko moom. Ok. Waaw. Lay ndeysaan. Moo tax rek wala yansuranna Allaha man yansuru. Waaw. La góor gi doon nettali ni Yàlla ba muy dimbale yonent bi dafa wax ñoom ña mu nekkaloon ni leen di yéen laa waxoon ngeen jàppale ko, ngeen toog di ko seetaan. Léegi nag dimbalil naa ko sama bopp. Boobu jar na xalaat de. Waaw, yéen ñii loolu jar na xalaat ci yéen. Yéen laa waxoon ngeen di ko jàppale te defu leen ko. Kon nag man ma jàppaleel ko sama bopp. Waaw, waaw. Dafa ni loolu nag góor gi bu ko waxee dafa am lu tax. Waaw. Xëy na yoo xam ne du ko tudd na mu demee ndax bañ a gêner, mais c'est la vérité. Ndax man mii léeg-léeg ñu toog ci roq mu tudd ma yu bare. Waaw. Affaire élection yii di ñëw, am na loo xam ne bu amul bay bo yéen ñëpp ngeen dem dëri. Waaw, bu boobaa liy changé dana bare. Waaw. C'est maintenant ou jamais. Waaw. Moo tax na ñëpp summeeku taxaw. Waaw. Bu ñu jëmee ci campagne bi, ko amul lu le téye rek, bay ba nga dugg ca biir. Ndax fale mu ni ku laaj. Pour nga dem campagne, loo fiy def? Xam naa ni jàmbaar nga, doo ko seetaan jamais. Ni barki démb rek lañ ma mujj wax sa yóbbante ca la ngeen yónnee ca Tiwaawan. Donc xam nañ yëpp de A à Z, fa tabarakallah. Ko defee rek kenn ku nekk jël sa responsabilité. Waaw, ndax ñi ñu foog ne ay jaambur lañu sax, ñu ngay rey seen bopp. Waaw, sànq rek laa ci jot yóbbante bu jóge ba Algérie. Ñoom ñu gëm ni candidat bi candidat wu tariqa bi la. Comme nag ñoom lay jaral, kon keneen du mat a wax. Loolu waxin la, loolu waxin la. Waaye lum ci mën doon it day fekk mag ñi d'accord ci. Waaw, nga defee ñëpp rek taxaw, kenn ku ne la mu man mu def ko. Waaw. Wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuun fi bid'i sinin, lillahi al amru min qabl wa min ba'd. Du dëgg. Bu ko defee rek, bañ nit ñi di guddee. Waxtaan yi moom du jeex. Jamono bu nekk luñ ca am rek jël. Ndax daara mag ñi moom fa tabarakallahu lu Yàlla barkeel rek la. Bu ko defee kenn ku ne la nga ca mën a jëriñoo nga jëriñoo ko. Waaw. Dañuy waxtaan mag mbokk mi ci benn nit boo xam ni ñamu am ñu ngay sonn ci moom, ndax bañ mu dee léegi.
Lu ne ñu ngi koy daj ci moom ndax bañ mu dee léegi. Ma ne ah, yawaddu ahaduhum law yuammar alfa sanatin wa ma huwa bi mu zaxzixihi min al azab. Mais wax bi yëpp a ngi ci bi mu zaxzixihi. Ah waaw, bi mu zaxzixihi, waaw waaw. Mag ñi daan nañ ko digle de, nga wut juróom-ñaari xobi garab, am nooy jànge bi mu zaxzixihi boole kook lem. Waaw kay. Loolu kii mi am na lu mu ci xam moom. Mag ñi lu ne la ñuy def ndeysaan, lu ne lu ne lu ne, façon bu ne, fa tabarakallahu ndeysaan. Léeg-léeg nga am sa nit sax da nga koy yërëm ndax am ne am na loo xam ne boo ko defee dootul am jàmm, ne nit ñi dootuñu ko may jàmm. Waaw, tax da ngay fexe ba protéger ko ba noppi. Waaw, boo ko protéger ba noppi nag leneen lu cay tegu soog caa tegu. Waaw, comme léegi ñu jëm ci campagne bi nag, léegi farata yu dugg. Waaw, incha allah. Bu ko defee rek kenn ku nekk ak bañ a xeeb sa fatiha. Waaw, boole taxawaay ak ñaan. Waaw, ndax ñi takku pour bëgg mu yàqu kenn xamul nañu toll. Man maa leen ko wax. Waaw, te danga koy ngun-ngunee ci seeni ruq ya, ñun ñu di ko jot. Waaw, Moustapha Sy daal fexe leen ba bu mu fi amee ndam. Waaw, mu di leen jaral lu nekk nag ndeysaan, waaye yéen it na leen jaral lu nekk. Et puis c'est tout, et puis c'est tout. Waaw, nga defee rek Yàlla mi fi newoon démb moo fi nekk ba tey. Waaw, Sëriñ Babacar Sy. Ok, keroog ba ñu joxe résultat yi te ni Senghor gagné nañ ko, mu ne ah, bokkul ak li ma jot de. Waaw, ndax fa ñu doon wàññee yëf ya ca taabal ja, maa nga fa toog, waaye ñoom gisuñu ma. Waaw, pour wax la, pour wax la, te yooyu ñu ngi fi ba tey. Ah, moo taxit wallaay ndeysaan. Bu ko defee kon nag rek bàyyante xel te jàppalante, te kenn ku ne di wallu morom bi, wallu ci yépp nag, wallu pas-pas yi, wallu ci taxawaay yi, wallu njaboot yi. Ku ne loo yéene sa bopp rek nga yéene ko ña ca des. Waaw, ne kenn ku ci nekk am la mu war a am, taxaw la mu war a taxaw. Kenn ku nekk loolu sa sagu bopp la. Waaw, bu ko defee rek bañ dee xeeb ñaan yi, jarul bare ëppal, lu yem rek. Waaw, lu yem, boo amee kilifa rek la ca des am na lu koy mottali. Waaw, bu ko defee rek Alioune tabaarakallahu, léeg-léeg da ngay bañ a wax sax di gémmiñu nit ki. Waaw, waaye léeg-léeg itam ngay jot yu dal xel. Waaw, ñu la wax yu am solo fa tabaarakallahu. Ko defee ñu continuer rek, ñu taxaw. Waaw, ñu taxaw, la ci des Yàlla ko yor incha allah. Waaw, ah, moom de xam na léeg-léeg xaw a ñeewante ñiy dem fu sore, mooy tax doo bëgg di guddal yëf yi. Waaw, xanaa ba beneen yoon ñu delluwaat ci iqra rek. Ah, iqra dafa bari affaire de, kenn xamul rek baatu lu mu doon ndeysaan, di taxawaalu rek di dugg ak a génn, dugg ak a génn, tabaarakallahu ndeysaan. Ndax fonction yooyu ñu leen tudd dañu jox ko xuruuf yi, Ak yi ci aju ci fondé de pouvoir yi, bu ci ne am na nombre de versets bu mu àndal. Pour mu servir la lim la war a servir, fokk nga jël ayat quraan yi yooyu utiliser ko. Waaw, mu ngi fees del ci biir téere bi. Waaw, xam naa buñ ca yeggee ñu seet ba xam. Moom moo koy ñaan wala yow? Yéen ñëpp te ngeen bàyyi ñu yóbbaale leen rek. Ah waaw, ñu yóbbaale leen ba ca kanam, après la ca des on verra. Waaw, incha Allah ku ci am cër it bu jotee rek ñu woo la jox la ko. Lu dëgg, incha Allahu. Isaan góor gu tedd ga. Ah, soxna Fatima mooy yóbbante, nee na ñoom ci niveau femme dévouée pour la cause dafa am événement bu ñu bëgg a organiser le 20 janvier. Liñ ci jublu mooy jàppale Alioune Mamadou Dia bi ci affaire élection yi. Léegi nag waaw, wax naa capitaine moom mu jël leen en charge, taxawu leen ba li ñu war a def ñu def ko incha Allah. Bu boobaa te Yàlla may ñu ñu am kàttan te mën ko teewee ñu teewe ko. Waaw, kon nag mangoog le 20 janvier la ñu wax, xaw ma du ca Tiwaawan la. Waaw kay, nee nañu ca Tiwaawan fa lañ koy defee. Ñu ko may wax itam ni ma les femmes du parti ñu it am na yu ñu bëggoon organiser. Yëpp baax na parce que yëpp ci yiw bi la bokk. Bu ko defee rek ñëpp taxaw, kenn bañ a bàyyi dara nag. Man mi it lu ma man kot koti rek ma kot koti incha Allah. Du dëgg, ko defee ñëpp taxaw incha Allah. Yooyu yëpp Cheikh mu ma ci waxtaan ak man, ni ma waxtaan nañ ci ak Alioune ba noppi. Bu ko defee ñu seet nuñ koy organiser. Yooyu yëpp aayul. Waaw, ndax am na lu parti bi mën na dox lu mu war a dox ci yoon. Waaw, waaye ñi ko moom itam taxaw la ñu war a taxaw, loolu farata la. Waaw, bu ko defee rek ñu di leen ko ñaan ci sunu diggante ak yéen, ngeen assisté ko, assisté ñi ñu bokk liggéey bi. Waaw, te ngeen bàyyeente xel rek. Waaw, loolu rek lañ leen doon ñaan. Ah, xanaa ku ne jàng Fatiha, jàng juróom-ñetti lii la fi Qurayshin, teg ci Falaqi ak Naasi, teg ci salaatul Fatiha, ñu def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñaanalante ci ñi teew ak ñi teewul ñëpp, ñu dugal leen ci biir incha Allah. Du dëgg. Waaw, kon nag bismillah.